Kenn jàpp. Xam nga day wut ku ko jàpp, day wut ku ko jàpp, mais bu ko kenn jàpp, bu ko kenn jëli, nañ ko bàyyi muy saaga ba suba jot mu dem tëddi. Bu yeewoo mu tegaat ko ci. Nañ ko jàppee daal pas boo xam dafa naax, nañ ko jàppee loolu.
Nga ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ban wax bu la intéressé la?
Waaw, xam nga Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ndeysaan, da nga koy xool ba si yàgg da nga koy yërëm. Xam nga lu tax da nga koy yërëm? Yaay la. Te ndeysaan su ma ko jege woon dinaa ko bàyyi loolu bari. Ndax alalu àdduna jarul yenn yi. Alalu àdduna weccet suñ lay jox li ngay am ci nit jaru ko. Moom yaay la, dafa am doom, dafa am sët, war na sóor yu bari ci àddunaam. War na sóor lu baree bari ci àddunaam, mu concentré wu ci liggéeyam comme ni mu ko waxee. Dafa jënd ay machine am di ñaw, na ñaw. Su bëggee jaay ay produit mu jaay ay produit, mu bàyyi politique, parce que politique amu ci dara. Amu ci dara. Ba pare sa der yàqu ci, dangaa jur njaboot te sa doom yi ëllëg dañuy sëyi. Te bul wutal sa doom yi way. Mu am nag fu mu wax fu am solo. Foofu dama bëgg taxaw ci biir waxam. Muy reetaan Pape Malick Ndour.
Waaw, bi Pape Malick Ndour di
Mu ne ko léegi ñun ñoo yem niveau. Ne ko bu njëkk dañ leen doon garder, ñeenti garde corps ñoo leen di wër. Ñu di leen garder. Tey police bu tuuti di la toroxal. Tey ñun ñoo yem niveau. Foofu nag lu tax ma jëm ma bëgg ci côté boobu, ma dugg ci côté boobu. Dama bëgg ñi topp Sonko, ñi Sonko fal, nañuy ubbi seen portable yi. Nañuy diisoog seen waa gox yi. Problème bu am ñu taxaw ci. Ku ñu war a jàppale ñu jàppale la. Bu kenn changé numéro, bu kenn tëj sa portable, bu kenn dëgëral say mbir pour ñu bëgg la gis. Xale yi ñu am problème mu gis la, ku la bëgg a wax soxlaa du la mën a gis. Ku bëgg a diisoo ak yow du la mën a gis. Ku bëgg a wax la benn projet du la mën a gis. Nañu ubbi seen téléphone yi, parce que lu tubaab na le pouvoir rend fou. Gis nga pouvoir mbubbu la rek. Mbubbu la rek, ëllëg da nga fiy jógee, te gis nga buñ da ngeen fiy jógee comme ñii niñ fi jógee woon. Te bu ñu xoolee nag tëj seeni portable. Ñi ñu war a waxal waxuñoo ak ñoom. Ñi ñu war a waxal waxuñoo ak ñoom. Ba ëllëg nguur gi jóge fi. Dañuy dellu nekk opposition rek. Dañuy dellu nekk opposition rek. Te opposition gis nañ nu mu mettee. Dinañ leen sosal te lala leen dëgg sërëx.
Dóor leen ay lacrymogène.
Dóor leen ay lacrymogène.
Waaw.
Jiiñ leen sàcc sa sàccu leen.
Waaw.
Kon yéen ñi topp Sonko, yéen ñëpp nag laay waxal. Qui que ce soit, ministre, député, ku mu mën a doon, ubbi leen seen téléphone yi, seen xale yi gox yi ngeen jàppale leen. Ku ci am bourse ngeen yóbbu ko mu jàngi te dimbali ko te Yàlla tax, ndax boo dimbalee ñetti nit ci famille sa koñ, ñeenti ñoo xam ne sa koñ la ñu nekk am nañu bourse war a dem jàngi, boo leen dimbalee kooku da nga defal Yàlla rek, da nga jiyaat, da nga leen di dimbali te Yàlla tax, ëllëgee si biir ñu mën a yor seeni mbokk. Du dëgg? Mais su fekkee dañ leen a fal, ngeen tëj seeni téléphone.
Woo yaay Adama dafa nekk di def émission.
Ngeen tëj seeni téléphone. Ku leen bëgg a jot du leen jot. Ku bëgg a wax ak yéen du mën a wax ak yéen. Vraiment man bëgguma loolu moom. Vraiment bëgguma ko. Waaw, vraiment bëgguma ko.
Mais am na lu ma Bijou di wax, mooy ñi nga fay naa téléphone ba sax.
Waaw, d'accord.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw saagakat yi, di yónnee ay Wave, ay yooyu, parce que téléphone ba Jaxate gis nañ ci xeetu mbir yu mel noonu. Ay nit yu bare yoo xamante ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw saagakat yi. Loolu ban gis-gis nga ci am ak ban message nga leen di yeggee fu mu toll nii?
Waaw, mooy li nga waxoon sànq rek, ñoom nguur gi jeex na, gëmuñu ba léegi nguur gi jeex na. Moo waral ñuy fay nit. Wante yow ki lay fayloo, xam nga wax naa ko émission bi passé, ki lay fayloo demal nga ne ko demal waxal sa bopp, comme ni Adamo defoon kenn ku am ko ne dama bëgg nga waxal ma kii lii ci maire bi. Mu delloo saaga waa ji ne ko waxal ko sa bopp. Gis nga ki lay fayloo na demal boppam. Te am na benn ku génn nee na xaw ma opposant milliardaire, effectivement dëgg la.
Waly Bodian.
Waly Bodian wax jooju mu wax lu dëggu la, ndax tant que milliardaires yi ñi ngi fi day metti loolu ci côté Sonko. Day metti loolu ci côté Sonko, parce que ñi jël milliards ñu jiiñ leen ko. Nañu ligganti milliards yi ñu jël yi. Loolu mooy wax ji, ñu delloo ko néew di doole yi. Parce que Sénégal dafa metti de vito. Fii am na kër yoo xam ne bu ñu añee du ñu reer. Bu ñu xëyee pour ñu ndekki problème la, bu ñu leen yónneewul dépense du ñu togg añ. Kon nañu jàppale ñi sàcc ñi, ñu jël leen, enquête leen, ñu goqi xaalis yi ñu jël yi. Ak nu ñu ko mën a goqee, ju goqi ko jox ko seen ñi ko yelloo ak ñi ko moom. Mais da ngay xool benn nit bu tëdd ci ay milliards yi milliards yi milliards, kooku foo koy lekkee? Nañ leen topp, ndax gis nga ñooñu bu ñu leen jàppee, ñiy toog ci plateau yi di wax Sonko dootuñu waxati Sonko, ndax ku ñu fay doo dem di fen. Te ñiy toog ñëpp dañuy fen, maa ngi jégalu si kàddu bi. Ñiy toog ñëpp waxuñu dëgg. Ñi ngi wax lu nekk si ginnaaw dëgg.
Ayca, ñu ngi wax lu nekk ci ginnaaw dëgg. Vous êtes sur 313 digital. N'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, te xam ne 313 seen yëfi bopp la. Jotaay bi ñu ngi koy amal aljuma bu jot, man ak yaay Adama Sakho. Numéro yaay Adama Sakho yaa ngi noonu.
Àjjuma tëbal. Suñu defee àjjuma bi dañuy tëbal.
Waaw, mooy bu jot rek.
Ñëw àjjuma bu nekk, suñu defee àjjuma bi damay tëbal.
Waaw, defal bu jot rek.
Mais du ko def bu jot.
Da ngay tëbal ndax am matière.
Dafa lëj le, dafa
Tey moom da nga ñëw ak force.
Waaw.
Macha Allah, man nii laa la bëggee, ngay ñëw di toj télé bi.
Noonu, waaye su ma def àjjuma bu nekk, su ma ñëwee damay tayal.
Waaw, dëgg la.
Du ma mën a waxati.
Dëgg la, dëgg la. Ayca, mbirum Jean-Luc Mélenchon mi seet si woon Ousmane Sonko. Mame Matar Gueye génn ci def ci sortie. Ñu dugg ci mbir Ousmane Sonko nag, wax ci mbir yu am solo. Waaye Sénégal kon ñun nit ñu xamee rek, heure bu ne ñu ngi ci détail, ay wax yi ñàkk fayda, ay wax yu amul bopp amul genn. Ñu dal ci wàllum góor jigéen gi. Ba Mame Matar Gueye def ci.